Mais soxna Kiné Djili, kenn du Cheikh Ibra Fall.
Doo may ma daaneel.
Ñi ngi, maa ngi ñëwaat léegi ci yow papa, ñi ngi ñëwaat léegi parce que fi nga taxaw dafa am solo.
May
ko jokkoo ak maam Thierno léegi nii.
Waaw, danga koy may mu daaneel.
Chikori soxna Kiné, waaw.
Ñoo ngi siyaar baax ci sama baay bu tedd bii. Waaw, danga koy may mu daaneel ndax maanaam day jëmm joo xam ne ci kër Seera Fall ci yàgg lool, xam ci lu bari. Kon boo ko mayee mu daaneel dina ma neex lool, barki maam Seera Fall, ndax damay daal di nuyoo rek bay ko mu daaneel. Xam nga sama nuyoo bi dafa yeggul.
Bu ma ñëwee léegi nga eggali.
Damaa am ay waajur. Sama yaay nuyu ma ko, nuyu ma sama baay Imam Diop.
Bu ñu ñëwee léegi nga nuyu leen ñoom ñëpp. Tey ñu ngi ak téléspectateurs yi ba 5 heures du matin. Incha Allah.
Te it dañuy waxtaane koo xam ni xajul ci guddi gi. Cheikh
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, xajul ci guddi gi.
Waaw, xajul ci guddi gi de. Xam nga koy waxtaane, bàyyi góor ñi la ñuy waxtaane.
Dëgg la.
Dama ni seen TV ngi soog am gan.
Dëgg la de.
Waaw, ndax da ngeen a woote émission bàyyi góor ñi Abu Rijaalullaahi laa wax.
Dëgg la.
Déggoo ma de, dama ne bàyyi góor ñi Abu Rijaalullaahi.
Dëgg la.
Koo xam ne kuy fanaan ca Yàlla rek sa baay la, mooy Ibrahima Xalilullaahi, Seydina Ibrahima. Boo demee ci téere Mouride Sadiq, Sëñ Ibrahima Fall Ndar, Sëriñ Cheikh Bintou Fall, téere bi dinañ ko génne nga dégg ko. Seera Fall wax na ca baat boo xam ne dama bëgg mu leer jaamu Yàlla yi.
Baat boobu nag laa bëgg nga téye teg foofu sa loxo.
Dama bëgg mu leer jaamu Yàlla yi ci téere boobee.
Ñu dem xool. Téyel ma baat boobu.
Bala bàyyil ma yeggale baat bi.
Damaa bëgg bu ñu dellusee ñu yaatal baat boobu. Bu baax ñu ngi ak
Waaw, kon baax Kon ma nuyu borom digal Fall sama xarit. Waaye ma nuyu Serigne Moussa bi Soko Fall.
D'accord, ñu ngi ak Mame Thierno en direct ci Chikori duplex la ñu nekk ak moom Saliou Khoulé.
Ak Sëñ Fallou Fall.
Ñu bàyyi la ak Mame Thierno.
Bismillah, balay sa xanaa bala ñoo tàmbali rek ñu.
Salaamaaleykum sëñ Salif.
Waaleykum salaam, balay sa.
Ibrahima Fati Maa ngi nuyoo de.
Ñu ngi ziar bu baax. Jërëjëf Mbacke, balay sa.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Xanaa balaa ñoo tàmbali rek ñu ziar bu baax Serigne Abbas, ziar sëñ Moustapha Xabsa, ziar bu baax it Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni.
Cheikh Modou Noreyni.
Waaw, di ziar bu baax suñu buntu ci borom daaru ci kër Noreyni, muy maam Thierno Mousman, muy borom daaru mi, di ko ñaanal balay sa suñu jàmbaar ji nga yàgg fi loolu te wér. Di ziar Serigne Abdou, di ziar Soxna Ndikke, di ziar waa Daaru Muxti gi yëpp. Xam nga kër boo ciy dugg day baax nga borom kër gi, waaw.
Bu wér.
Balay sa ñu lay ziar bu baax. Tey ni ma mel, balay sa lépp yow la. Waaw, fi mu ne nii moom tey am naa mbégte loolu. Waaw, lii moom dafa diis ci man sax. Balay sa ñu ne ñaari jëmm yu doy waar, ndax mën naa la wax nii ñooñu la Serigne Touba defar ne ñooy modèle yi ma bëgg murid yëpp mel ni ñii, muy Serigne Touba ak Cheikh, muy borom daaru ak Cheikh Ibra. Balay sa ñu bàyyi la xanaa nga ziar mbokku taalibe yi rek ci weeru koor. Bismillah.
Tabarikalla, jërëjëf Serigne Saliou. Ñu ngi leen dale bu baax, ñu ngi dolli. Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, ñi ngi ziare, ñi ngi dolli di ziare, ngi ziare waa Sénégal gi yëpp. Dañuy yeesalaat ziare bi rek, di ziare suñu kilifa gu tedd ki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ak jàmm, barke maam Thierno Birahim, ndax moom moo fi nekk fi Seydina Ousmane. Ñu baal ma rek balaa muy continuer, ma siyaare sama mbokki taalibe yi nga xamante ni bi mooy waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye yi nga xam ne li dal ci seen kaw bërki dem te dal ci kaw murid yëpp, surtout ñun mbokki taalibe yëpp, di leen masawu, di leen ñaan it ñu jégal jéggale ca Serigne Touba rek tax loolu nga xamante ni bi dal na ci seen kaw, ñun ñëpp ñu ngi koy ànd di ko bokk ak ñoom. Ñu ngi leen di masawu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax, di siyaare ñi ngeen ci plateau bi yëpp, sëñ Baye Guèye Sylla ak mbokki taalibe yi ngeen fi toogal yëpp. Tey nag man da ngeen maa xaw a tënk ndax da ngeen maa booleel ñaar ñoo xamante ne bi muy maam Thierno Birahim ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima Fall dafa nekk koo xamante ni bi moom moo yar soxna Mariama Sëy mi nga xamante ni bi moom moo jur Seydina Ousmane, mooy way juróom wu jigéen. Kon bu ngeen ko booleeg borom Daaru Moxti, plateau Daaru Moxti di way juru góor Seydina Ousmane, kon da ngeen ma defal tey lu rëy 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 loo xamante ni bi li ci ëpp solo nag loolu yëpp mooy ngeen romb fépp ñëw ba fii fekk si ma fi nga xam ne maam Thierno Birahim dëkk na fi 16 at.
Xanaa ñu bàyyi leen yéen kon ngeen continuer laaj li ngeen bëgg a laaj, bu ko defee li ñu ci suñ borom baaxee rek ñu mën ko.
Aca bismillah, sëñ Mbaye Guèye Sylla, bismillah.
Mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, jërëjëf.
Ndax sëñ baa ngi may dégg?
Balay sa sëñ Mbaye Guèye Sylla moo bëgg a wax ak yow.
Waaw sëñ bi, borom daaru, ndax mi ngi may dégg?
Mi ngi lay dégg.
Aca bismillah, mi ngi lay dégg.
Waaw, dama la doon ziare rek ci loolu nga wax, barab boobu nga wax di Sikori, di Cinkoli googu nga xamante ni xew-xew bu mag dafee xew, ndax borom Daaru Muti bi mu sancee Daaru Muti en 1912, 2 at lañ ca teg, épidémie peste xew, nga xamante ni dañu ne woon borom daaru, yow kat naka bi yaa ngi doog a sanc bi 2 at rek la am, mbas mu mel nii am fi, da ngay dem fekki Serigne Touba njariñ bàyyi sanc bi. Mu ni leen, yéen di xamu leen ma, ndigalul Serigne Touba bu doon damay dem ba dem ci mbas mi sax du tax ma dem. Ci la lakk dëkk ba Daarul Muxti, ñëw foofu nga toog tey Mbàkke di addu muy Cinkoli. Cheikh Abdoul Khoudous Mbàkke nee na ma toog na fa ba ñu yaakaar ni fa lay dëkk. Mu am xew-xew bu am solo bu fa xew, ndax gannaaw ba nga xamee 1914 danaa ci ñëw sancub Touba bu njëkk ba. En 1919 Serigne Touba bi muy yónnee ci borom Daaru Muxti ni ko demal sancaat Touba, sanc Daaru, sanc Touba mosquée, sanc Daarul Khoudous, sanc Daarul Minan ak Daarul Rahman, muy pencum sëñ Chouaïbou. Sëñ Abdou Khoudous nee na ma le 26 avril 1919 ci la borom Daaru Muxti bàyyi ko Cinkoli googee dem Touba. Nee na nun man ak sëñ Abdou Rahman ba ñuy dem danoo takk suñuy àlluwa yenu ko. Ba sëñ Touba dañu woon borom Daaru Muxti boo demee na nga ko def néegi seng ak sàkketi seng, te suuf sa nekkoon ci kaw na nga ko def ci biir, suuf si nekkoon ci biir nga tasaare ko. Cheikh Abdou Khoudoss nee na bi ñu egsee dañuy toog di fàkk suuf su màggat si ba mu def ay jal, bu ñu gasee am leeñ ba mu xóot ñu suul ca suuf sa, tasaare suuf si yees sa. Jamono jooju rek la am ku ñëw ci Daaru Muxti ni ko sëñ Touba li mu bëgg munta nekk, ndax guerre baa ngi doog a jeex, seng amul ci réew mi. Am na chef de canton boobu gis naa këram dajjiti seng yu màggat yu bari, da ngay dem wax ak moom lu mu la ca jox, loo ca mën a def nga def ko ca. Ba koo ko demee borom Daaru Muxti ni diw de xaw ko xamul Serigne Touba, ndax Serigne Touba lu mu bëgg am ko te lu mu ma wax danaa ko def. Keroog bi muy dem ba mu eggee Touba yónnee ñu jëli koppar for ba. Sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog toroxal na trésor. Trésor mooy fii ab état di dencub xaalisam, mais keroog bi mu yónnee koppar for ba mu ñëw mu ni bisub keroog toroxal na trésor, ceer nooy sëriñ doonay sëñ Bamba mooy doonay Rasul. Mu daal di joxe xaalis mag ñi daal di dem ci comptoir commercial yi fi nekkoon, Morel et Prom, Morel et Frère, fu ñu jëndee paquet yi seng teg ko ci saxaar gi, bu ñëwee njaareem donga yi yenoo ko njaareem indi ko Touba. Borom Daaru Muxti sëñ Abdou Khoudoss nee na ma Touba mosquée kër googu moo doon kër sëñ Saliou daaray ka ba jaar kër sëñ Fallu ñëw kër sëñ Touba gi ak kër sëñ Abdou Lahad. Borom daaru def ko sàkketi seng ak néegi seng ak barbelé yooyu nga xam ne moom la ñuy def, def ko Daaru Khoudoss, def ko Daaru Naar, def ko Daaru Minam. Ba mu noppee desal na fa juróomi bërigoy pont ak junniy seng ak 500 000 francs, bàyyi fa coffre-fort ba di ko xaaroo jumaa ji. Maa ngi jéggul.
Barkalla. Sëñ Ablaye ma daaneel.
Aca balay sa aca bismillah.
Alaaji Maam Cerno ni.
Waaw sëñ Saliou.
Alors ñu ngi ñëwaat sëñ bi, ñu ngi en direct ak Mame Thierno.
Aca. Ñu déglu ko balay sa.
Sang bi Mbàkke, sëñ Mbaye Guèye Sylla wax na ko léegi, tudd na ba tudd jamono bi nga xamante ni ci la peste amoon ci réew mi. Mu mel ni dañu nekk ci actualité bu mel noonu tey ñuy dund coronavirus. Maam Thierno bi ko Sëriñ Bamba bàyyee ak njaboot gi, fexe na ba njaboot gi mucc. Tey jii ci actualité boo ñuy ñëwaatal ci loolu ak doxin beeg doxalin bi, lan nga ñuy wax ci sa maam?
Waaw, question boobu de am na solo, am na solo. Xam nga waaw, borom Daaru Muxti moom Sëriñ Tuubaa da ko préparel boppam. Da ko préparel boppam, xool li mu bëgg ci moom mu def ko ci moom. Donc nag bu ko defee la ñuy def rek mooy ni mu ko préparé li mu moom, loolu rek la ñuy gis ci moom, loolu rek la ñuy roy ci moom. Ndax borom daaru Sëriñ Tuubaa dafa defoon ci moom ngëm ak doylu, ak def ci moom ak wóolu ko tamit, ak doyloo ko ak topp ko ni nga xamante ni bi noonu la ko waroon a noonu la waroon a dem. Kon nag bu fekkente ni circonstance yooyu dafa mel ni lu ñuy dalaat, dañuy wëlbatiku delluwaat royaat ci moom rek ci la nga xamante ni bi ngëm googe nekkoon ci moom, ngëm googee mooy nekkaat dellusiwaat ci ñun rek. Ndax wax naa ko bu yàggu rek ci buñ ma doon laaj, Serigne Touba daf ko laaj ñaari laaj Wax ñaari wax ni ko ni bu njëkk bi mu ni ko: Ceerno, sama borom dama bëgg nga wax ma loo bëgg, ma wax sama borom mu defal la ko. Mu ni ko lu mu dogal mu neex ma. Laaj bu njëkk ba moo doonoon: Ceerno, loo bëgg ñu defal la ko? Mu ni ko xanaa nga am li nga bëgg. Waaw, xam nga ñaar yooyu nag ku ko boole moom daanaka yeneen leneen du ñëw ba déranger la wala leneen di ñëw ba jaaxal. Kon it li nga xamante ni bi dal nañu muy Covid 19 bi nga xam ne moo ñu dal, ñëpp di jàpp ni dogalub suñu borom la. Dëgg la, ci ñuy jàng diine, jàng alxuraan, dañoo gëm ni ndax dañ koo jàng te li ñu jàng dañ koo gëm, dañoo gëm alxuraan, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci loolu la ñuy tegtaloo. Lépp loo gis ni am na rek fekk na dogalub suñu borom moo ci jiitu. Waaye nag nit ñi dañuy fàtte ni sama borom day dogal ba noppi, waaye bu dogalee ba noppi tamit day bàyyi nit ki ak boppam, moom mu jëlal boppam ay décision ci ni mu koy jëf. Ma ci dalal xel yi ñëpp rek, ñu gën a dalal suñu xel te gëm ni la nga xamante ni bi mbas mi ba mu njëkkee am, ñu dem ci sëñ Touba wax ko ko, lam ca wax mooy bu fekkente ni daf caa wax suñu borom lam ko cay wax ba suñu borom nangul ko ko ca saasi, nit ñi dañuy jël ci tënk rek, nit ñi dañ koy jël teg ko ci palaasu suñu borom te fekk ni demewul noonu. Dafa bëgg a bàyyi suñu borom mu jëfandikoo coobareem ba ni mu ko bëggee am ko ba noppi, mu soog a wëlbatiku nag moom wax ak sama borom ca lam bëgg suñu borom defal ko ko. Kon ñun tamit noonu lañ koy dundee rek. Fii tey mbir yi agsi ak ni mu demee ak polémique bi bari ci Sénégal yëpp, jaru ko. Bu ñu dalee rek te diglu ñi nga xamante ni bi ñooy médecins yi, li nga xamante ni moom la ñuy wax, buñ ci sukkandikoo dox ci, sama borom mën na ñëw dimbali defal ñu tawfeex, ndax loolu moo ëpp solo. Soxlawul kenn ku nekk bëgg a doon docteur wala kenn ku nekk bëgg a taxaw sa taxawaay bopp wala kenn ku nekk, parce que fi mu ne nii dañoo dem ba dañoo réeral xel yi sénégalais yi. Sénégalais yi xamatuñu fu ñuy taxaw, xamatuñu ndax docteur bi lañ war a déglu, xamatuñu ndax ñiy toog ci rajo yi wala télé yi ñooñu la ñu war a déglu, xamatuñu ndax dañoo dem ba tollu moment boo xamante ni bi nit ñi kon dañoo dem ba toll foo xam ne dañ ko banaliser, te ëpp naa banaliser, ndax mbir la moo xamante ni bi jóg na te xamuñu fi muy yem, te jombul kenn, mën naa arrivé ku ne. Kon la ñuy def rek mooy dal ci dal gi nekkoon ci Cheikh Ibrahima Fati. Bu ko defee ñun ñëpp ñu jéem a roy ci loolu, ndax gal ñoo soxlawul ñuy jëggaane ci fii wala faa wala fële feneen ak feneen, ndax li nga xamante ni bi moo war ci ñun lépp ci yar ak teggin ak xam-xam ci topp diine ni nga xamante ni bi noonu la ko suñu borom bëggee, suñu borom daf ñu ko defal ba noppi. Bu ñu demee feneen di ko fa jëggaane nag, dañuy indi suñu bopp coono yoo xamante ni bi tey daanaka coono yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci àdduna yëpp, loolu moo ko waral. Li nga xamante ni bi dernière décision yi nga xam ne président jël na ko aussi, ñu xool rek, parce que moom teg na Sénégalais yëpp ci kenn ku nekk sa propre responsabilité wu bopp. Kon bu ko defee ñun ñëpp kenn ku nekk yaay responsable sa bopp, nga xool bu fekkente ni tawat dafa nekk ci yow, nga dem, bu ragal, bu kenn ragal hôpital, bu kenn ragale dem hôpital, ndax dee moom dee la rek. Ñi doon dee rek ñooy continuer di dee. Nombre bi daan dee par jour, sama borom dogal na ko ba noppi, ñooy continuer di dee, que ça soit muy tawat bi, que ça soit muy bañ a doon tawat bi. Tawat bi ku ko sama borom teg mënoo ci mucc, ndax sama borom kenn mënu ko daw. Donc bu ko defee li ñuy def rek mooy wattandiku yi nga xamante ni bii tamit dañ ko war di def, loolu l'islam moo ko santaane. Yeneen polémique yi ma ci dégg yëpp amut solo. Donc bu ko defee bu dee sëriñ si seen taxawaay rek lañ mën a taxawee mooy njaboot gi nga xam ne bu ñu leen waxee ñu dégg, ñu wax leen ne leen moytandiku leen. Waaye nag léeg-léeg ma dégg ci polémique yoo xamante ne bi du ko jar, ndax jàkka yi nga xam ne dañ koo tëj, jumaa yi nga xam ne dañ koo tëj, ak yee cay xew ak yëpp ak nit ñi niñ koy waxee.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, léegi nag bu ko defee nga xamante ni bi, parce que bu dee ñi nga xamante ni bi dañ leen di tuddee ay sëriñ, ñoom li leen war mooy fàttali nit ñi seen diggante ak seen borom, ndax ñoom seen yoon nekkul ci àdduna, ndax dee gi ak dund gi lépp benn la ci ñoom.
Dëgg la.
Suñ borom daf leen a sas, daf leen a jox waar woo xamante ni bi ñi nga xamante ni bi ñooy wàllu àdduna, ñooy yore wàllu àdduna, ñooñu sama borom loolu la leen baaxee. Ñoom it mënuñoo wax lu génn àdduna. Kon bu ko defee dañuy boole leen déglu leen ñoom ñaar ñëpp. Dem nañ ba ci ñi nga xamante ni bi ñooy kilifa diine yi sax, dafa am benn côté boo xam ne bu ñu fa tolloo, suñ borom tamit daf leen a wax ni leen ni nañu déglu kilifa yi àdduna yooyu, la nga xamante ni moom la ñuy wax, su fekkente ni yàqul dara ci seen diine ñu ànd ci ak ñoom. Bu fekkente ni nag dafa nekk loo xamante ni bi dafa nar a tilimal seen diine wala daf caa am lu mu cay yàq, bu ko defee ñoom ñu bàyyi leen ak seen loole te continuer ñoom li nga xamante ni bi loole leen seen diine digal.
Am na solo, Mbacke Balla.
Ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay kilifa diine.
Am na solo. Ma fàttali ñu ngi en direct Chikori ak Mame Thierno Saliou Khoulé. Xam naa tey laaj yu bëri na. Ñu bàyyi la ak Mame Thierno.